Démb nag taw na ko ca Touba, taw ko fu bëre itam ci réew mi, waaye ñoom waa Touba nag dafa gën a yokk inondation yi foofee, ndax nag fu ci mel ni dëgg Dakar ak Mbusoobe, quartier la yoo xam ne fi mu ne nii bëri na fa kër yoo xam ne ndox mi jël na ko, yoon yi moom naqaree jaar lool, am ay atelier yoo xam ne sax seen borom dañoo fermé ndax mënuñ caa liggéey ndax ni ko ndox mi def. Ñuy wéy di sàkku ndimbal ci gouvernement bi nga xamante ne nii nag ñoom ñaawlu nañ ni mu ne càll ci seen jafe-jafe yi. Pape Mbaye Diaw.
Ñu fekk ko ci Gédé fi nga xamante nii moom la ñuy wax Dégg Dakar. Nasir Diop doon menuisier taxaw di xool atelier bi, moom mi nag mënul fexe ba dugg ci biir ndaxte li ko wër lépp am ndox la. Mu ne xamal ne lu jege weere ngi mënta liggéey.
Pare nag boo demee ba war a liggéeyaat, boo ñëwaatee na mel la melaatoon, te loolu wax dëgg Yàlla métti na trop trop ci ñun, suñu liggéeykat yi ak borom kër yi, kenn amatul foo jaar. Ñu bëgg léegi te amuñ fuñ liggéeyee. Waaw, loolu daal métti na trop ci ñun. Mbedd bu nekk ay 1 kilomètre carré. Waaw, ñëpp génn na ñëpp. Ndox mi day jóge ca tokkoor ba la jóge, mais tokkoor bu moo fa daanu moo waral ndox mi gën a bëri ni, mais ndox mi daw bëri ni.
Mbusoobe lu mel noonu lan fa nemmeeku, ndox mi dangay xool presque ba fa sa bët yem. Famille Sakho dañ doon dund sax ci ndox mi, waaye ak taw bi nga xamante ni am na ci talaata ji ci fajar gi gën a metti lool seeni mbir. Baara Sakho di ko metti lu.
Bi may waxee yow nii, Yàlla mi amut kumpa xam ne depuis 4 heures du matin maa ngi aj samay bagage, samay matelas ci kaw, sama xale yi ñu ngi ci ndox mi. Ñu nekk ci situation yoo xamante ni nag situation yu métti la. Fi may waxee yow nii, kër yi ma jàkkaar lool yëpp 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 koñ bi ak yéen wanante ginnaaw ñëpp génn seeni kër.
Ñoom nag nee nañ ak jafe-jafe yi ñuy dund gisuñu kenn lu dul Touba ca kanam mi leen di jàppale.
Waaw, tey gars yi tamit demoon nañ mairie pour wax leen maanaam solution ci ndox mi, mais ban yegg dañ leen moom amuñ ci xalaat. Waaw, ndox mi dañ ëpp loxo daal, amuñ ci daal xalaat. Léegi nag Touba ca kanam bi nga wax yàlla moom indi nañu fi benn machine ba muy dox, mais machine bi dafa paanaat ci diggante.
Foofu ngeen di wax nag ne monsieur le maire moom jàpp naa ne xamul fii nii, ndax nag du ay lamp yu ñuy defar, du ay yoon yu ñuy defar, du lenn loo xam ne ñi ngi koy defar rek. Mbuso bi moom gis ci boppam.
Fii ci Touba saa bu tawee rek askan wu bari nekk ci njàqare. RFM Touba, Pape Mbaye Diaw.
Ñu dem ci beneen dëkku diine, waxee ci wàllu dëkkuwaay bi ba léegi. 2 fan lu des ci gàmm ga ca Ndiassane nag, service d'hygiène bu Tiwaawan ñoom fi mu ne nii nag nekk di pompe li ñu mën a pompe nag ngir lépp loo xamante ne nii nag war na faa jóge balaa gan ñee ñëw. Loolee nag daal di mën a dandu foofee ci gunóor yeeg lépp lu fa mën a indi jàngoro. Dañ ciy déglu capitaine Moussa Dione, chef brigade spéciale bu Tiwaawan, ci micro Cheikh Anta Diop.
Mu nekk la dernière étape pratiquement ci organisation gàmmu bi. Tey nag teew nañu fii ci Ndiassane, ñu indi fii 50 éléments boole ci appareil motorisé yoo xamante ne moom la ñuy jëfandikoo ci biir kër yi, dolli ci ñaari TF pour la nébulisation. Waaye loolu tamit pour mu gën a mëttale partie yi nga xamante ne ni ñi yore yooyu appareil du fa àgg, ñu indiwaale ñaari poudreuse yi nga xamante ne moom lépp li nga xamante ne mooy jaww ji di incha allah ñoom ñoo koy def pour mëtale couverture sanitaire bi nga xamante ne moom la ñu amal fii ci Ndiassane. Ñu delluwaat di leen dénk comme niñ koy faralee di def toujours, ndax rassemblement fu mu am il faut nit ñi góorgóorlu ci li nga xamante ne mooy mesure d'hygiène yi, mooy maanaam lépp loo xamante ne mooy raxasu ak saabu mu nekk lu ñu digle lool, nit ñi war ci góorgóorlu. Waxoon nañ ci mbiru ñam yi nga xamante ne loolu Tiwaawoon gis nañ fa sax ay yenn intoxication alimentaire yoo xam ne li ko indi du dara lu dul ay ñam yoo xamante ne dañ koy denc mu yàgg ñu réutiliser waat ko, wala boo conservation bi baaxul. Tax na ñu ci gën a yeeyaat nit ñi, di leen ci gën a fàttali ñu gën ci góorgóorlu ci ñam yi.
Taxaw ni si def 7 minute gannaaw 9 waxtu ci rajo Futurs Médias.
Ak RFM, kumpa jeex na.
Journal Le Soleil moo xam ne tey jii ni 2,6 millions de tonnes ci fruits ak lujum moo ñoree ci réew mi 2024 2025. Waaye jafe-jafe bu mag bi ci secteur bi nag léegi nekkatul nan la ñuy def nag ba gàncax gi sotti. Loolu moom ñu koy bay jekku nañ ko, peeg nañ ko. Li des nag mooy buñ ko bàyyee ba mu ñor, fus koy mën a denc ba nga xamante ne nii du nëb ak di yàqu ni ñu koy faral di xibaaree fii lu bëree bëri bu ay janvier jotee jëm février. Loolee nag ñoom ñi nga xamante ne nii ci secteur bi la ñu bokk di yàgg a dox ay tànk nag ngir mën a am nag ay magasin de stockage wala ay chambre froide. Wax nañu ni am na ay privé yoo xam ne noppi nañ fi mu ne nii, état bi rek moom moo war a dox jéego yu mu war a dox ngir jàppale leen, ñu ci mel ni waa Bay Seddo ak Atta Fadilu. Loolee nag dañ ciy teewlu ñoom li ñu yaakaar ni moo ko tax a taxaw ak li koy tax a dem ci liggéeyub Serigne Saliou Seck.
Lu ëpp 2,600,000 tonnes fruits ak lujum moom la ñu am ci production ci 2024 jàpp 2025. Directeur bu horticulture mi ko xamle leer na ko itam jafe-jafe yi nu am ci fi nu ko denc. Président association Bay Seddo jàpp ni nguur gi da cee war a gën a liggéey ak secteur privé bi, waaye itam dugal ci jumtukaay yi war. Mamadou Sall.
Lu gën mooy état bi liggéey ci ak secteur privé bi, secteur privé local bi, di def ay PPP, ay partenariat public privé yoo xamante ni état bi dugg ci capital société yooyu, ñu tabax ko. Société yooyu xam nañ ñuy gérer infrastructure yooyu, mën nañu nouer des contrats ak baykat yi, mu nekk contractualisation, day permettre baykat bi su bayee, suy récolté, xam na directement fu muy jaayee. Donc loolu mooy permettre saafara un petit peu problème post récolte yi, problème importation bu ñuy def tey ci oignon, pomme de terre ak carotte, parce que daanaka ci produit yooyu rek lu mu dee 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 Sénégal dina ci importer 50 milliards at bu ne, te loolu mun na ñàkk. Te suñ ko investir ci stockage bi tamit, loolu moo ñu permettre demain ñu mun a installer ay unité de transformation pour def ay frites surgelées, pour def ay carottes râpées, pour def ay oignons découpés surgelés, entre autres.
Mouhamadou Moustapha Mbacké Fall moom moo jiite société Falilou Atta, nekk projet bu yaatu bu yëngu ci fruits ak lujum, jàpp ni mbir mi at mu jot mu dal leen, te it lu bare bari lan ci ñàkk.
Même problème bi mooy répété waat, ça fait 5 ans. Ñu ko stocké woon, conditionné ko, dootuñu soxla dara loo xam ne day dugg Sénégal. Mais malheureusement gisu ko li ci daaw li ñu mujj obligé def, grand producteurs yëpp ñu bloqué seen produit. Man ci laa bokk ak yeneen grand producteurs yi. Dañoo mujj li ñu stocké woon avant ñuy bàyyi petit producteurs yi di jaay, li ñu stocké woon lépp dafa yàqu accident, mu nekk ñu grand pertement bu mag a mag a mag. Loolu def naa war nañ fexe tout pour éviter ko. Li gën a am solo ci ñu def ko ba nga xamante ni dootuñu ko def mooy il faut que ñu créer ay frigo, ay stockage yoo xamante ni dañuy organiser wu ba nga xamante ni baykat yi, petit producteurs yi dinañ fa mën a ñëw stocké, grand producteurs yi le seul mooy te loolu gouvernement kese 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 moo ko mën a def.
At mu jot ñi ciy gën a lorule bokk na ci producteurs yu ndaw yi nga xam ne daanaka li ñuy bay day bari lool, waaye nag ñàkk am fu ñu ko denc moo tax la ci ëpp di yàqu, moo xam wàllu fruit la wala lu jum. Ñàkk jumtukaay ci fi nu ko denc bi wala sax soppar ñu ko ban man koo jëfandikoo tax na ba at mu jot li nuy bay di ñàkk loo réew mi koom gu jéggi dayoo.
Jërëjëf Serigne Saliou. Ñu des ci secteur bi ba léegi, gannaaw mbay mi, càmm gi. Ñu bëri ci ñoom nag li ñu waxoon mooy nañ leen beral seen ministère bopp ni ko Macky Sall doon defee, waaye ci remaniement bi Diomaye Faye da ko wàcc ni mu ko tàmbalee woon, bàyyi Mabouba Diagne mu boolewaat ñaar yëpp. Léegi nag gannaaw ndox tuuru na moom an bàq des fi mu ne nii ak fàttali ministre bi yi nga xam ne ñoom jàpp nañu mooy seeni farata te mu war cee taxaw jàppale leen ci. Ñu ànd ci ak Boubacar Dieng.
Ismaïla Sow di nangu ni takk ay ndombay tànk ñu bokk ci gouvernement bi ko war a def moo di njiitum réew mi ak elimaani jëwrinam, waaye nag moom mi jiite Conseil national de la maison des éleveurs di fàttali rek li nga xam ne ay naatangoom bëggoon nañu ko, mu di ministère boo xam ne càmm rek lay lijjanti.
Dontoon ne bu ñu nu laajoon nag ànd élevage ak agriculture du jàmm ci élevage, parce que jinul ci élevage, waaye nag aussi bu fekkee moom président ak premier ministre noonu la ñu ko soxlee, loolu ñun amuñu ci leneen lu ñuy wax. Li des nag mooy wax dëgg yàlla li ñu xaaroon ci monsieur le ministre Mabouba Diagne mooy que bi mu egsee comme ñoom ni ñu koy waxee juban, boo ñëwee ci secteur seetal nan la ñu ko war a jubante ak yan problème la am.
Dieynaba Sidibé yëkkati kàddu yu ni mel, moom moo jiite directoire national bu soxna yëngu ci wàllum càmm.
Dëgg la sax, coow li bare woon na, wax ji bare woon na ne toppatoowul élevage càmm saawa bi, du wax ak ñoom, du dem ci ñoom, waaye lépp loo gis itam waxtaan la. Ñu ngi koy ñaanal yàlla, yàlla na ko yàlla jàppale.
Li ñu bëggoon amuñu ko jamono ji nag, ñoom ñu yëngu ci wàllum càmm, li ñuy xaar ci jëruñ ji di Mabouba Diagne bari na lool. Ismaïla Sow ak Dieynaba Sidibé.
Bu fekkoonte ne moom dafa ñu saisir waxtaan ak ñun, dégg nga, dajeek ñun ñu concerté wu bu baax ak moom, mu seet ndax bailleurs yi ni ñuy financer secteur bi baax na un de deux aussi ñu seet li nga xamante ne moom mooy faral di am ci problème éleveur agriculteur aussi, loolu it lan la ñu ci war a indi lu koy tax a tane.
Na gëstu nag éleveurs yi, na waxtaan ak ñoom, na diisoog ñoom. Wax dëgg yàlla am na dëgg-dëgg bu baax, ndax dina waxtaan ak ñëpp, xeebul kenn, tuutilul kenn, waaye nag jaam ak xalaat yàlla mooy dogal.
Yeneeni mbir yoo xam ne ñu ngi ciy xaar jëruñ ju dénk wàllum mbay ak càmm gi moo di càccum jur gi, naka noonu jàppante yi am diggante baykat ak sàmmkat.
RFM, rajo askan wi.
Ci RFM.
Société civile, lan moo mën a doon seen cër ak seen njariñ ci jàmm ju sax dàq ci géewu politique ci réewi Afrique yëpp? Loolu nag moo leen dajale ci waxtaan woo xamante ne nii diirub 2 fan ci yooyu la ñuy weccantoo kon xalaat ngir xool nag nit ñi faral di faatu bu ay élection jubee, nu ñuy def nag ba yooyu yëpp mën fee jóge ak contestation bi ci wàllu élection yi, résultat yi. Am na nag colloque boo xamante ne nii réew yu bëri ci diwaan bi tàmbali nañ ko ci tey ji, fii lay amee ci Ndakaaru. Ñu tudde ko projet Saxal Jàmm. Moundiaye Cissé moom mooy coordinateur COS, di kuréel yi nga xamante ne nii ñooy société civile yi yëngu ci wàllu élection fii ci Sénégal. Ñu déglu ko ci micro Soxna Gueye.
Boo xoolee Afrique, ñëpp xam nañ li fi xew. Sénégal dafa mel ni exception démocratique la. Xoolal Mauritanie, xoolal Guinée Bissau, xoolal Guinée Conakry, xoolal dëkk yi ñu wër yëpp yëpp dañu am problème, même Côte d'Ivoire bi mujj. Faay ñu yaakaar ne si wàllum démocratie def nañ fa ay jéego yi rek, nga gis ne dafay mel ni dañuy delluwaat ay pas ci ginnaaw. Loolu mënul wéy parce que ay dafay am ay nit yu ci bëri ci génn àdduna. Donc jàpp nañ ne waruñu société civile ku nekk sa côté rek ngay def des actions isolées, maanaam di def di wéet. War na ñu mën a dem ba arrivé mu ñuy wax le CEDEAO des peuples par exemple, ñu mën a liggéey entre société civile africaine pour gën a mën a am doole, gën a influer positivement ci suñuy dëkk yi ba démocratie nekk loo xam ne réalité la. Chaque fois bu ñu defee benn pas en avant, def ñaari pas en arrière, loolu dafa war a jeex. Et colloque bi mën nañu permettre ñu waxtaan, parce que fii boo fi ñu gisee am na ñu jóge fu nekk, am na ñoo xam ne te jóge nañu dëkk yëpp. Loolu mooy doole bu lëkkaloo boobu la ñuy jéem pour mën a changer, indi ay coppite ci suñuy dëkk yi ñu nekk.
Yaram Youssouf, maa ngi lay nuyu.
Di la fay Makumba, di nuyu ñëpp.
Ñuy tàmbaleeg xew-xew bis bi, match bi.
Sénégal kon jëlaat place bu njëkk bu groupe B bi ginnaaw bu mu daanee kon équipe bu RDC ci terrain am 3 bal ci 2 ca stade Martyr bu Kinshasa bu feesoon del. Ñu mëne ko 2 bal ci 0. Sénégal daal di def remontada ak kii di Pape Gueye mi njëkk a dugal, Nicolas Jackson dugal deuxième but bi, Pape Matar Sarr mi dugg si ci ñaareelu période bi dugal kon ñetteelu but bi. Bi mooy ñeenteelu but bu mu dugal moom Pape Matar Sarr ci qualification yi. Moom sax mooy meilleur buteur Sénégal ci compétition bi. Sélectionneur bi di Pape Thiaw di ñëwaat kon ci taxawaayu xale yi, yow mi joueur mi, ñoom ñi nga xamante ne kon réaction bi ñu am neex na ko lool. Ñu déglu Pape Thiaw.
Favori si on était à la deuxième place.
Waaw, laata tàmbalik match bi ñu ngi woon ci ñaareelu place boo xamee ni ñun ak suñu adversaire di RD Congo ñoo bokkoon nombre de match yi ñu amal, rawatina nag ñu doon jouer ci seen kanamu public. Ñoom ñoo doon favori ci li ma jàpp. Public boo xamee ni wax dëgg Yàlla pousse na leen bu baax a baax. Waaye nag, comme ni ma ko waxee woon, ñun dañoo ñëwoon fii ngir ut si ndam, te équipe bi boo xoolee ni muy jouer, rawatina ndaw ñi ni ñuy dégluwee consignes yi, day firndeel rek ni Sénégal dafa ñëwoon fii ngir jël si ndam li ci kanamu nag équipe bu baax, wax dëgg Yàlla, di bu RD Congo mi nga xamee ni jot na dugal ñaari bi. Waaye ñun tamit ci ginnaaw dañoo taxaw temm, taxaw ci suñu football. Boo xoolee but bi ñu dugal nag avant mi-temps bi daf ñu dimbali bu baax a baax. Ci noonu itamit ñu garder bu baax a baax suñu principe de jeu, wane itamit xar kanam goo xamee ni nga yore bal beek nga ñàkk ko yore ñoo yem. Kon faaw rek ñu félicité bu baax a baax li nga xam ne moom moo di joueur yi. Léegi nag des na ñaari match nga xamee ni dañ ci nar a dem ba jeex, ndax ñaari final la tamit yu ñuy xaar. Bu ko defee daañ ci jéem a def suñu kéemtalaay kàttan, dem ci ba jeex ngir mën a qualifier ci Coupe du monde ba ñu jëm.
Deux autres finales à jouer et on va les jouer à fond pour aller à la prochaine Coupe du monde, Inch'Allah.
Pape Thiaw, Pape Malick Diaw moo ko kon tekki ay cadeau, moom sélectionneur bu Sénégal, ci match bu jafe lool ci kon ay supporters yoo xamante ni ñëpp ci waa Congo lañ doon supporter Sénégal. Ñu mëne ko, mu fexe kon ba génn ci match bi. Mu doon loo xamante ni kon entraîneur bu Oslo di Arbi Camara rafetlu na bu baax a baax taxawaayu équipe bu Sénégal, rawatina ci wàllu mental.
Di féliciter joueurs yi, capitaine, staff bi, di wax ni tey moom vraiment gis nañu équipe bu Sénégal boo xamante ni bii équipe bu am fulla, équipe bu am fayda, équipe boo xamante ni bii commencement match ba bi match yi jeex jiixi jaaxewul benn yoon. Xam na fi mu war a dem, xam na ni muy def pour àgg fa. Donc yàkkamtuwul. Am na sax ñoo xamante ni ñuy seetaan match ñoo ngi wax ci seen xel naan Sénégal match bi dafa mel ni comme bëgguñu gagner, parce que deux à l'heure la équipe bi di daw, joueurs yi dañuy paasante ba, alors que boobu ñoom fekk na xam nañu li ñu bëgg, xam nañu naka la ñuy def pour am ko. Man daal tey moom vraiment kontaan naa trop trop ci procédé bi Sénégal def tey ba gagné, ni mu joué, ni mu naxee Congolais tey ba gagné leen.
Équipe Sénégal ñu mënee ko 2 buts à 0 ci stade boo xamante ne tàngoon na lool, supporters yi bëri, mais mu réussir ñëwaat. Noo apprécier un peu mental bi équipe bi wane ci match bi?
Surtout loolu nag, match bi balaa ñu koy joué, boo seetaanee yenn journalistes yi ci plateau yi di wax naan avoir des joueurs yu baax, yu pare mentalement, pare ci plan yëpp. Leen ñaanal rek fi ñu bëgg a egg ci Coupe du monde bi, Yàlla yóbbu jàmm.
Coupe du monde bi kon jeexagul, des na ñaari match, waaye supporters yi fa nekkoon ñoom it tey jafe-jafe yu mag lañ ci am. Bi ñu jokkoo ak kenn ci ñoom sànq, kii di Paco, kon nee na autopolice moo leen mujjee génne ci stade des Martyrs bu Kinshasa, ndax kon tàngoon lool. Incha Allah xam naa suñu yeneen xibaar dinañ ko dégg mu ñëwaat kon ci seen bëccëg boobule foofule ca Kinshasa. Kon jàppale ni ñoom congolais yi lii daloon na leen 2018, ndax dañ doon xëccoo jege lool Coupe du monde, Tunisie ñëw ñu mëne ko 2-0, Tunisie égalisé leen, yëf yi daal di jaxasoo. Ñu gis ni bi yoon tamit yàq nañ bu baax a baax stade bu Martyr bu nekk foofule ca Kinshasa, di capitale bu RDC. Sénégal nag ci seen groupe am na yeneen match yoo xamante ni amoon na. Lii di Togo moo daan Soudan, kon seen ñaareel défaite bu tegaloo, 1-0 la waa Togo gagné. Mauritanie ak Soudan du Sud def match nul 0-0. Des na kon ñaari final, Pape Thiaw wax na ko, dina doon kon ci weeru octobre, diggante 5 ak le 12. Sénégal dina fekki waa Soudan du Sud. Ñu fàttali ni Sénégal moo daanoon Soudan du Sud 4-0 ci première journée bi. Su noppee kon dalal côté le 12 ñii di waa Mauritanie fii ci Ndakaaru. Sénégal kon moo gagné woon Mauritanie 1 but à 0 seen dëkk. Kon Idrissa Gana Gueye dugaloon but ba foofule ca Nouakchott. Ñaari match yooyu kon moo des ci qualification yi, ci ndorteelu octobre lay doon. Ñu waxtaanee yeneen poule yi, ndaxte amoon na tamit ay match yu am solo fële ca Cap Vert, ca Praia. Cap Vert am mbetteel bu mu def, ndax dafa daan Cameroun 1-0. Ñoom requin bleu yi ñoom ñoo jiitu sax ci seen groupe, ndax ñoo ëppalee 4 points Cameroun jamono bi ñaari bëccëg desee. Kon Cap Vert, Makumba, jege na lool ci qualifié ci Coupe du monde bi di ñëw. Dina doon kon guléet ci ñoom ginnaaw bu ñu qualifié lu yàggul seen Coupe du monde bu njëkk ci wàllum basketball. Libye bu Aliou Cissé ci groupe boobu la nekk, ñoom ñooy troisième. Ñoom Cap Vert mi jiitu 5 poñ la leen ëppalee. Ci groupe F bi, ñii di waa Côte d'Ivoire ñoo tam def déplacement bu baax, ñoo jiitu ci groupe bi, dem ca Gabon mi topp ci ñoom, tey ñu ëppalee ko 2 poñ, def match nul 0-0 ci journée, ñaari journée moo des kon laata muy jeex. Kon Côte d'Ivoire moom it am na taxawaay bu baax ngir kon mën a qualifié wu. Ci groupe C bi, Nigéria moom it jàppale ni manqué na occasion ngir kon gën a jege Afrique du Sud mi jiitu. Match nul ku nekk la ñu def, 1-1 la ñu def. Bafana Bafana yi kon ñoom ñoo wéy di jiitu, am 17 points. Bénin mooy deuxième, 14 points. Nigéria ci ñetteelu place bi la nekk, am 11 points, tolloo ak Rwanda. Groupe A bi lañ koy jeexal ak match nul, kenn dugalul sa morom dara, diggante Burkina Faso ak Égypte. Pharaon yi nag ñoom ñooy leader, 20 points la ñu am, ëppale 5 poñ Burkina Faso nekk deuxième. Ñoom Burkina Faso nag tey dañ doon dalloo seen stade bu bees bi, ndax dañ ko defaraat, dañoo toog lu yàgg ñuy obligé dem jouer ci ay Maroc, ci yenn réew. Kon amaat nañu beneen stade boo xamante ne dañ ko defaraat, tey foo lañ doon jouer, waaye ñoom Mohamed Salah dañ leen def échec, kon def 0-0. Kon Égypte moom it jege na qualifié wu ci Coupe du monde bi. Ñu bantuwaat ñi qualifié gum: Maroc la, Tunisie, am ay équipe yu jege lool ku mel ni Afrique du Sud ak équipe Égypte. Waaw, bi ñu doon wax sànq ma ñoo ëppalee 5 points équipe bu Burkina Faso mi topp ci ñoom. Ñu fàttali ni neuf premiers yi ñoom ñooy qualifié, ñeneen ñi kon dem ci ay match barrage, maanaam meilleur deuxième yi. Ñu waxtaanee éliminatoire yi ba tey, qualification Coupe du monde zone Europe. Ñoom it ñu ngi doon wéyal tey. France nag moom moo daan Islande 2-1, ginnaaw bi ñu ko mënee ñu égaliser daal di jàll seen kanam. Ñii di waa Ukraine def match nul ak Azerbaïdjan, un but partout lañ def. Ñii di Portugal bu Cristiano Ronaldo dem daan Hongrie 3-2. Ñu ak match bi tamit, Norvège bu Haaland ak Moldavie, 11 buts à 1 lañ leen door. Waaw, score bi moom yaatu na lool diggante ñaari équipe yi. Angleterre moom it door bu métti Serbie 5 buts à 0.
11 buts à 1 moom vraiment, Makumba.
Moom dugalul juróoma.
Waaw, su xoolal woon détail.
Juróom la dugal, am keneen ku dugal ñeent xaw ma.
Waaw, doy na waar.
Haaland.
11 buts à 1 moom bëri na lool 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 ci match. Waaye souvent yooyu qualification Coupe du monde nga koy gis, ñëpp a ciy bokk. Donc day am équipe yoo xam ne dañuy néew doole lool. Ñu jeexale ko ak zone Amérique du Sud. Ñoom it seen 18e journée mooy seen bëccëg bu mujj ci qualification Coupe du monde. Argentine bi qualifié ba pare, nekk ci première place bi bu Messi, ñooy fekk Équateur 23h. Bolivie Brésil ñoom it 23h30 lay doon. Chili mooy daje ak Uruguay 23h30 heure boobule. Pérou mooy daje ak Paraguay. Venezuela joué ak waa Colombie, Makumba.
Jërëjëf Youssouf Bodian ci xibaaru tàggat yaram yi.
Dalee nag jàmm. Ndam li équipe nationale bu Sénégal am ci kaw RDC, République démocratique du Congo, daanaka moo nekk ci biir xarala yu yees yépp, muy Facebook, Instagram, TikTok, YouTube. IGFM.sn moom bind ci yow xëtam ne mondial 2026, Sénégal fekki na RDC ba noppi daan ko 3 bal ci 2. Ndam loo xam ne nag tax na ba gaynde yi foqarti bopp place ba daal di toog ca kaw jongante boo xam ne si nag gaynde yi daal nañ ci ràññeeku bu baax a baax. Ndam loo xam ne tax na ba njiitu réew mi di président Diomaye Faye jël xalimaam, jëfandikoo xarala yu yees yi, daal di ciy bind ne gaynde yi matale nañ li nu ko digoon, mu di ne daal di jël ndam li. Ndam loole la brigade régionale bi xeex wàllu drogue te fare ca Tambacounda am. Benn waxambaane la ñu teg loxo, jàppale ko ak 100 comprimé drogue bi ñu duppee tramadol. Police nationale mi fesal bi le bataaxal ne waa ji nu jàpp mi ngi ci ab garde à vue. Météo ma ngay artuwaat. Presse Afrique ne ANACIM ci boppam seen bulletin bi nu génnee wax nan ni tey jii ci guddi dina taw gox yu bari ci réew mi, bokk na ca Ziguinchor, Kolda, Sédhiou, Kaffrine, Kaolack ba ci Fatick. Biti réew, RFI di ñu xibaar ne armée Israël amal na ay cong yu metti ca Hamas, te itam nag am na yeneen i sox yoo xam ni dégg nañ ko ca Doha ba nekk ca Qatar. AFP moom leeral ne Emmanuel Macron daal dinay tabb ka nekkoon ministre des armées di Sébastien Lecornu, mi nga xam ne nag nekk na ku ko jege lool, tax tey ji mu daal di koy def élimaani jëwrin di premier ministre, gannaaw bi nga xamee ne démb la ñu daal di daaneel seen aku nguur. Fii mbokk yi leen yem ak yéen ci seen tour du web, di leen jaajëfal ci seen teewlu.